Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, jërëjëf mbokk internet yu Impro, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di leen baalu xaq tey ñaan ngeen baal nu. Bi nu duggee ci koor gi ak bisimilah rahmaani rahim, Yàlla ci mbaaxam, ci yërmandeem, dimbali nu ba nu génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi ñaan luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla ko Yàlla nangu, Yàlla Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla Yàlla wéral ñi ñàkk, wéral ñi tëdd, te wéral may ñi nga xam ne ñoo ñàkk. Di ñaanal diaspora bi, Yàlla yombal seeni këyit, Yàlla barkeel, Yàlla taxawu leen, Yàlla defal leen jàmm te saafara jàngoro yi, faj aajo yi. Li may wax rek, wax dafa sew, léeg-léeg nga wax sax offensé nit te doo ci bàyyi xel. Kon man maa ngi baalu ñëpp ak di ñaan Yàlla na Yàlla boole jéggal. Di wax nag Seydou, li ma sol tey Modou Mbow moo ko ñaw. Modou Mbow nga xam ne mu nga fee ca centre commercial bu Petersen, numéro téléphone am di 77 537 23 23. Muy xale boo xam ne ñaw rek lay def, macha Allah. Waaye maa ngi baalu ñëpp ak di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Ñi ngi fii Masalik, dinañ topp li nga xam ne mooy julli it gi. Seydou laa ci àndal, Seydou, ñu dem jëlal leen image yi nga xam ne moom la ñu bëgg a gis.
Tey mooy reetaan yéeg
Ci Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di leen déwénate, baal leen ak tey ñaan ngeen baal nu koor gi nga xam ne ci lañu génn. Di ñaan luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye nu fekk fi kenn koo xam ne li may wax toujours rek, li tax ma bëgg ko mooy sëriñ bi, li tax ma bëgg ko mooy social, muy Siteu. Tey ñu fekk ko mu ñëw fii ci Masaalikul Jinaan julli si. Siteu, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la baal xaq, ñu bàyyi la nga baal wax ñi lay seetaan.
Waaw, man tamit di lay baal ak di lay baalu ak wax la jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaw, sant rek, baalu ñëpp ak ñaanal ñëpp jàmm.
Noo dundee koor gi? Koor gi noo ko dundee?
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, yow Fadal, fi nga ma jëlee moo baaxul, yow yaa ngi ma gis ma làqatu.
Waaw, mais ab murid nga, ab murid bu ñëwee Masaalikul Jinaan, fu ñu ko jëlee baax na.
Waaw.
Ab murid nga.
Déedéet, waxuma la maanaam jël fii, da nga waroon a bàyyi rek ma dund ni ma war a dund comme ñëpp nii.
Déedéet, déedéet, déedéet. Tey Yàlla daa def ni nga am ay soppe, nit ñi sopp la. Bu yàggul nga def loo xam ne àdduna yëpp dañ koo rafetlu, mooy tabaxal Fodé kër jox ko, ñëpp di ko rafetlu. Tey loolu bi mu amee tey ba loolu jàll ba yaay Fodé dugg ci biir kër gi tey, lan nga yëg?
Waaye Fadal, yow li nga may laaj, xam nga yow da nga may laaj loo xamante ne yow man sëriñ bi quoi, nañ baalonte ak.
Waaw.
Waaw, te fii ñu nekk nii amuñu sax ndigal boobu parce que ay taalibe lañ. Waaw, ñun ñëpp dañoo war a ñëw nekk si leen ñu nga xamante ne moo nekk ndigalu sëriñ bi. Waaw, dañoo wut si rek mooy ñëw, xamuma la fu ñu yaakaar lañ ñëw rek. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di lay ñaanal jàmm yow.
Amiin, loolu day lu baax. Mais c'est
Parce que yow da nga am cër.
Ndeysaan.
Waaw, mais wallaay fi nga ma fekk baaxul.
Waaw, sama xarit nga.
Waaw, bu ma sañoon ni laay jullee ba dem, waaw, moom la.
Mën ta ñàkk yow.
Waaw, mais Yàlla Yàlla def jàmm. Yàlla suñu borom boole xol yi.
Amiin, amiin.
Waaw, xol yi, borom xol yi rek ñooy ànd.
Ndeysaan.
Waaw, borom xol yi rek ñooy yëgante.
Ndeysaan, yow sama waay nga.
Àdduna nee nañ jëmm ni doomu aadama yaatu na, bari na, li ci nekk xóot na. Mais ku amul xol doo dem.
Ndeysaan.
Waaw, xol nag mooy taalibe, mooy isaan yërmande.
Sa digganteeg Serigne Touba.
Ah.
Sa digganteeg Serigne Touba.
Du jeex.
Ndeysaan.
Waaw, bëgg la boo xam ne amul àpp.
Ndeysaan. Li gaay naan si laay topp, yow sëriñ bi ngay topp.
Waaw, sëriñ bi rek lañ mën a topp. Waaw, daal bi Sëriñ Bamba rek a wóor. Waaw.
Mais lépp jàmm daal.
Waaw, tawfeex rek, ñaanal ñëpp jàmm.
Daan nga woor?
Ah.
Daan nga woor?
Ah, Yàlla xam na. Mais yow Fadal, Yàlla Fadal dañoo julli si. Waaw, yow Fadal, yow da ngaa yéeme.
Ndeysaan, jërëjëf mbokk yi, loolu mooy kàddu yi mu yëkkati tey. Kàddu yi du bari ndax ci actualité la ñuy wax, mooy julli gi rek, julli gi la ñuy wax ndax génnuñ sëriñ bi. Yàlla nañ ko teew at yu bari ci barke Seexul Xadim. Ñu toppal leen li nga xam ne mooy julli gi.
Dara yi mi takk min suñu diini baax waajal ko incha Allahu. Loolu mooy, waaye nañ moytu xaalis bi. Sëñ bi nee na bis bi ci ba Yàlla da koy may. Loolu Ñu ñaan nag ñu ñëpp teew ñëpp, Yàlla ko teewe ay déwén yi déwén Bu ci ne ànd ak tal ak.
Baal leen ma àq, salaamaaleykum. Maa ngi siyaar.
Di nuyu ñëpp, di leen ci turu alxalifatul aam li taifatil muridiyya, Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Mi ngi ndokkal jullit yi mu bokkal lislaam bi yëpp ci bis bii nga xam ne yéen ñëpp ñoo ko bokk. Di ndokkeel fu ab jullit mën a ne rek, kilifa yi diine yi ak ñi yilif ñëpp, mi ngi leen di ndokkeel ci bis bi. Ñi ngi toroxlu ci Yàlla ci bis bu màgg bi ñu toll ak weer bu màgg bi ñu jóge, di ñaan Yàlla defal nu, nangul nu suñ koor, nangul ñu suñuy naafila ak suñuy rukkoo ak suñuy sujjóot, saxal ci réew mi ak ci ñun jàmm ju ànd ak dal ak dund bu yaatu, teetal suñu réew yëpp, suñu dëkk yëpp, mu takk mu teetal Mu musal ñu ci fitna, fitna ju nëbb ak ju feeñ, te mayaat ñu ñu fekke waat weer bu tedd bii nga xam ne saa bay bu mas bis bi jàllee rek ñu tàmbaliwaat ñaan fekke ko, ndax yiw bu rëy bi ci ne wi ngi ci mën a di ñaan Yàlla wattu lislaam te wattu ñu ci inaaya moom suñu borom, ndax moom lu ko neex mu amal. Kon nag Yàlla na ñu ubbi ko liimaan, rafet ko ci suñ xol, bañ loo ñu kéefër ak ko caay-caay ak ko muy Yàlla, te boole ñu ñu jub. Ñi ngi leen di jot li Sëñ Muntaxa ay kàddu yu mu wax ne naa leen soññi ci diine ji, soññ leen ci taalibe gi, soññ leen ci jàmm, jàmm, jàmm ci boppam. Kon Yàlla na ko Yàlla def. Ñi ngi leen di nuyu, di leen xamal ne koor daa doon loo xam ne bu jàllee lu ne bunt bu ne mën nga ko ci jàng. Bokk na ci bi nga xam ne nag moom laa ci bëgg a tomb indi tey, moom ñu jàngee ko ci, mooy li nga xam ne moom la ñuy wax amaanatu. Ndax amaanatu Yàlla da ko fonk, wax ko ci Alxuraan lu bari, Yonent bi fonk ko, wax ko ci hadiis lu bari. Amaanatu mooy li la Yàlla farataal ci jaam bi, maa faradahu Llahu ala al-ibaad. Ba tey mooy safaanu xiyaana, mooy wóor. Waaw, mooy li la Yàlla digal nga di ko def te wóor. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne: inna Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha wa iza hakamtum bayna annaasi an tahkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'izukum bihi inna Allaha kaana samii'an basiiran. Koo amal amaanatu war nga koo delloo. Kon amaanatu lu ñor Yàlla. Amaana nag ku ne am nga ko sa digganteeg sa bopp, am nga ko sa digganteeg Yàlla, am ko sa digganteeg bindéef bi, am ko sa digganteeg sa liggéey. Amaanatul abdi ma'a rabbihi wa huwa maa uhida ilayhi hifzuhu min al itimaari bihi wal intihaai amaana. Sa digganteeg sa borom, lii la nga xam ne mooy amaanatu bi dox sa digganteeg Yàlla, yow sa digganteeg Yàlla, mooy li la Yàlla sàmmloo ci ay ndigalam ak lim la sàmmloo ci ay tereem, nga nekk ca te bañ caa jóg, te loo ci rëcc ba def ko nga tuub. Loolu mu boo ko defee am nga amaanatu sa digganteeg sa borom. Amaanatul abdi ma'a naasi, sa digganteeg sa moroomu jaam mooy amaanatu daam buñ ci Yàlla gàll. Loolu mooy lan? Raddul radaa'i, raddul wadaa'i'i ila arbaabiha wa adamil xishi wa hafsi sirri wa nahwi zalik. Loolu mooy ku la dénk dara, bu dundatul sax nanga ko delloo, rawatina buy dund. Te bul wor, bul jar, maanaam mooy li ñuy wax triche rek. Bul wor, te mbóot moo séq ak nit dee ko nëbbal. Loolu moom boo ko defee amaanatu gi dox sa diggante jaam bi ak nit ki matal na ko. Amaanatu bu dee kilifa yi adduna yi ak kilifa yi lislaam yi, ñoom ñëpp ku ne amaanatu war naa la sa diggante ak sa njaboot. La la war ci sa njaboot ci taxawu leen ak seen mbir ñor la ak di ko jaarale yoon, loolu war na kilifa àdduna bu ne. Waaye borom nitu Yàlla ko nitu borom xam-xam bu ne it war na ko mu jubbanti nit ñi ci seen pëstéef ak seeni jëf, ci lépp loo xam ne xam na ne bu ko waxee mu jëriñ leen ci àdduna wala mu jëriñ leen ci àllaaxira, mu di leen ko wax. Moom it loolu mooy amaanatu, war na ko def. War naa waar nit ñi it ba ñuy wut lu lew ak di leen soññ ci luy dëgëral seen ngëm. Loolu ba tey war na kilifa diine, mooy boo ko defee amaanatu def na ko.
Nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Ndokkeel bu baax a baax ci bés bi.
Di la màggal, di la delloo ziar tey déwénatil Sénégal ci bis bu tedd bii nga xam ne mooy bisu iid. Di ñaan Yàlla ñu fekk ko at yu bëri te luñ ci jaamu Yàlla sunu borom nangu.
Tey ñu dégg imaam ci xutbam bi fàttali taalibe yi, tey sa jàngat.
Mbaaw imaam moom soññaat na ñëpp, doomi sëñ Abdou Khadre ji, sëñ Moustapha Abdou Khadre, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi tam yàgg a ñëw, yàgg noo jiite. Saa yu nu jiitee ba dem rek mu doonaat jàngat ci ñun, doonaat yeete ci ñun, doonaat soññeef ci ñun, ndax njaboot sëñ Touba gi noonu la nu mel. Ñu koy wax ni Yàlla na fi yàgg a ñëw te yàgg nu fee fekk. Man nag xutba bi dafa am lu ma ci gën a neex, muy li mu wax ne war baaxul, ku ànd ak ñu lay war bàyyi leen dem seeti ñeneen. Loolu am na solo. Waxaat beneen daan ne lislaam moo njëkk a bañ kuy war, rawatina Seydina Mohamed. Kon na nit ñi jàng jikko jooju sëñ bi wax, Bàyyi xel seen digganteeg nit ñi, bàyyi war, bàyyi fecc kóllëre, bàyyi yàq. Ndax da ngay fekk kilifa goo xamante ni baax, bëgg lu baax, di def lu baax, nga fexe ba yàq ko, amul sens. Nan bàyyi yàq tey def lu baax, waaw.
Tey ñu gis jullit bi woor ba woor weeru koor jot mu julli it. Tey jullit bi lan la war a jàngat tey ci weer bi?
Waaw, mooy li ma la wax rek, jullit gi tey jii ñëpp a bokk julli, macha Allah. Tey foo dugg sa xol day sedd. Sénégal li ñu xam mooy bennoo ak manko. Nanu gën a yokk rek setal xol yi te yokk bennoo te yokk bàyyi xel ci li sëñ bi wax, muy bàyyi war lépp rek. Suñu ko defee réew mi day am jàmm. Waaw, ñu ngi lay sant bu baax, di sant Médoune Imporo sama waa ji nga xam ne lu mu filmé wul baaxul, lu mu caméra wul baaxul, yàgg nangoo liggéey, am jom, bëgg lu baax. Ma yàgg ak moom loolu nag, fii yàgg nañ fee daje ay ati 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 at ma ak moom.
Fen lu muy def ci réew?
Ah, yàqam réew mooy li ma wax léegi léegi rek. Sëñ bi nee nan bàyyi war, ku am ñuy war na nga leen bàyyi te seeti ñeneen, bàyyee ndoo ñëpp nag moo gën. Waaye loolu lépp li muy diis diis ak def lu baax, fen moom ku ko nekk ci sëriñ sax xamoon la war a def, bàyyi te dem feneen ak ku mu mën a doon nag. Merul exclusive ren bi mooy nanu ba fen na taasaka baax na, umra ji baax na, yalwaan baax na, lépp nag li ko gën dàq ko mooy di fen tey wax dëgg moo gën bañ a def yooyu yëpp tey wax dëgg ko gënal sunu borom. Ndax sunu borom daa bëgg kuy wax dëgg, te wax dëgg nag ki jaamu Yàlla la bokk ak loo diggee def ko te am kóllëre, bañ a fecc kóllëre. Wasalaam, ngeen baal ma.
Waaw, mais ñu ngi leen di siyaare, di leen sant, di leen baalu àq, di baalu àq Sénégal gépp, di ziar président de la République, di ko baal àq ak képp koy koo xam ne kilifa diine yi, kilifa aada yi. Réew mi dafa am lu fi xew tey. Imaam xutbaam bi dafa am solo parce que li mu wax dafa bari tey si Sénégalais yi ak homme politique yi. Képp koo xam ne yaa ngi ànd ak nit, doo ministre, doo dara, boo demee ba jekk war ña nga àndaloon démb ak bërki dem. Boo demee tey say xaritu démb kenn du la ne mu ngi nii, da ngay amaat yeneen nit di war di yaakaar ne yaa ngi liggéeyal président dara te rëgal. Loolu la sëñ bi wax. War nag, war dafa baaxul, jullit war ta war. Et puis naa fekk waroo, naa fekk paasewul ngay wax loo xam ne du dëgg. Bari na tey ay ministres yoo xam ne lu ñu la wax du dëgg. Tey Macky Sall mu ngi liggéey, waaye ñi mu àndal kenn liggéeyul. Xoolal li am Ngor tey, ay ministre dëkk Dakar, premier ministre dëkk Dakar, ay ministre dëkk Dakar. Maa ngi mastu Farba Ngom nga xam ne tey loolu am na këram, yéenewuñu ko. Ay nit dëkk Dakar, ñëpp dëkk Dakar, arrangé woo problème. Ministre de l'Intérieur woowul ñooñu wax, gouverneur def na lu mu mën a def, waaye gouverneur dafa am ay limites. Yaa ngi dégg, loo xam ne waxtaan rek mën na ko régler. Ñu taxaw di xoole ba ay nit di si gaañu, ba son, ba ay nit yoo xam ne tey seen alal mu ngi yàqu. Yaa ngi dégg, ñu yàq seen i bagage. Ku nekk tey bëgg a rëy làmmiñ naan mën a mën a mën a. Loolu moo fi war a jóg. Macky Sall na xoolaat réew mi, xool ñi muy teg. Même tey boo demee bitim réew, consul yi liggéeyuñu, jàppale ñu Sénégalais yi. Da ngay gis ko bëgg a am carte d'identité, mënoo fa am carte d'identité. Ko bëgg a am passeport, mënoo fa am passeport. Ku sa doom juddu sax mënoo am extrait. Looloo tax tey immigré yëpp wan ko gannaaw, parce que tey moom ñëpp xam nañ ne mu ngi liggéey. Donc ñi nga xam ne tey la fi teg liggéeyuñu, na xool bu baax li muy war a def mu def ko, parce que tey Sénégal si loolu lañ toll. Tey loolu la imaam xutba tey. Ñu ngi gërëm imaam bi muy sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Khadre, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal Sénégal yi xam ne nag réew mi citoyen yee ko moom, Sénégalais yi ñoo moom réew mi. Macky Sall dañ ko dénk te it am na lu mu siy def, mais ñi muy àndal liggéeyuñu tey, liggéeyuñu suba. Wa salaam.
Wér wér. Fekkee dañ ko daaw, Yàlla dimbali ci mbaaxam ba nu fekk ko ren. Barab bi boo fi tàbbee, lan ngay sentir rek, looy yëg?
Mooy sunu borom rek laay yëg ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba Xaadim Rasul, yaakaari jaam ni tey ak ëllëg. Ñuy santaat bu baax a baax, cant goo xam ne am nag tàmbali waaye am léegi, waaye ndax barab bi ku fi ñëw yëg fi Yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba Xaadim Rasul, ndax day barab bu Serigne Touba di liggéey boo xam ne Serigne Touba moo ko liggéeyal boromam ba Yàlla nangul ko ko, indi ko fii ci Ndakaaru muy Masalikul Jinaan. Loolu laa yëg tey.
Li may wax mooy que ni fi réew mi toll, porteur de voix, ban message ngay wax ci li xew ca Ngor?
Fi réew mi toll, li may lancé appel mooy jàmm. Mooy li imaam wax léegi, Cheikh Moustapha moom Sëñ Abdul Xaadir, mooy nan woote jàmm te ñaan jàmm. Woote jàmm nag, boo ko wootee da ngay dox jëm ca. Boo ñaanee jàmm tang da ngay dox jëm ci jàmm. Waaye ñaan jàmm, woote jàmm, doxoo jàmm, waxoo jàmm, doo am jàmm. Cheikh Abdou Karim Mbacke doomi Serigne Fallou daan na wax naan nit saa su xëyee ñaan jàmm mbaa mu woote jàmm dox jëm ci ay, ay rek lay am. Waaye nit ñi woote jàmm di ñaan jàmm, nañ dox jëm ci jàmm, wax jàmm, ñaan jàmm ci réew mi, xam ne réew mi réewum dal la.
Ndax soxna Bali Cheikh Soy bu maa ngi koy ziar ci bis bii, di ko ñaanal sa borom guddal fanam waaye wéral ko ci barkeb Serigne Touba. Di ziar bu baax Cheikh Mamadou Mountakha, góor yàlla, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, ak Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Falilou borom Touba Mérina. Waaye ku ne xam na ne tey moo ngi ca Touba Mérina di julli. Noo ngi leen di jéggalu bu baax.
Xaaral, ñu ngi fii ci Masalikul Jinaan. Serigne Saliou Samb nag koo fekk Masalikul Jinaan mooy mbatt dellu na ca ndaala, ndax soldaaru Serigne Touba la, waaye bokk na ci éléments yi samp barab bi, muy barab bu miin. Sëñ Saliou, ñi ngi lay siyaar, di la ndokkeel, di la baalu xaq, ñu bàyyi la nga baalonte xaq ñi lay seetaan ci Dakar Buzz.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad, di feddali suñu kóolute ci Seexul Xadiim, di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Yàlla yàggal ko fi, moom mbooleem ko lislaam tax a jóg. Di balu xaq mbooleem mbokki jullit yi, di leen baal tey ñaan Yàlla sama borom boole ñu jéggal. Di leen ziyaara yéen it, di leen bëggee ci liggéey bii nga xam ni yéen a ngi koy liggéey, rawatina yitte ji ngeen am ci yaatal lépp lu jëm ci yoon wi. Ñu ñaan Yàlla mu dëgëral leen fi ngeen bëgg organes yi yegg fa, Yàlla kàttanal leen ba mu yegg fa.
Mu mel ne bant Serigne Touba yéen buddi woon sànni ko, suñ borom fay na ko tey ji, gàcceel na bant yéen buddi woon.
Waaw, loolu dëgg la. Gabongam ja lépp loo gis mu symboliser dara ci yoonu murid rek, maanaam fay na gabon ja. Kori lañ nekk tey, waaye koreem gu njëkk googa mu njëkk a korité fii ci Sénégal. Sëñ Moussa Ka bi muy woy def ni Seex Bamba naan sans kori teg sànnoo si, mooy kori gi mu njëkk a def bi mu ñëwee, bi mu ñibbisee, fi mu jógee ci géej. Waaw, sànnoo si la ko defee. Mu ne fay na gawoon ca Baafale kib ko si. Baafale mooy fa nga xam ne nekk na fa 30 jours di woor, di jël bu dog jotee benn xobu garab tucc tuccal ko, wan na ndox mi yàbbi garam bàyyi ko, bu xëdd jotee mu defar ba kori jot mu julli kori, amul muurum koor. Mu ni sama borom woor naa weer bi, julli naa la korite, waaye awma muurum koor. Sama borom ni ko da ngay jël xurufi xat aflaha man tazakka, way ko Muhammadu Rasulullahi sama soppe ba ak xasida, jox ma ko asaka. Moo tax nga dégg Baye Moussa Ka naan xurufi xat aflaha man tazakka la Bamba def muuri koor xat sakka. Kon comme ci kori la nu nekk, kori googu rek wax nañ ni garab gu mu romb bi muy julli ji génne ci sëñ Siréloo ànd ak moom, garab gu mu romb aw xàbban lan fa yeew te addiyam. Moo tax Baye Moussa ne Seex Bamba naa sans kori teg sànnoo si fay na gawoon ca ba fële kippoo si. Lii nag day loo xam ni saa su nekk ma wax ko, daa am lu Yàlla doon defloo jaam ñi, ñu def ko ba mu mat, mu ni leen feetu leen, mooy koor. Buñ jaamoo ba jaamu gi mat, danaan feetu leen, tey bisu feet la ci jullit. Ñoo ngi ñaan Yàlla yàgg koo fekke, ku ci juumoon Yàlla na ko Yàlla jéggal, liñ ci jaamu Yàlla na Yàlla nangul na ko, li ñu ci rëcc Yàlla na sa borom baal na ko. Ñu ñaan jullit yépp Yàlla defal leen jàmm. Naka tabaski dañuy aj Màkka, Yàlla di liggéeyloo jaam ñi ci aj Màkka ba muy mat, bis ba muy mat mu ni feetu leen. Yàlla su liggéeyloo ba muy jeex day maye feet, mooy li mooy kori, mooy tabaski.
Waaye lan la ci jullit ñi war a jàngee? Koo wax dara muy koor gi, koo wax dara muy koor gi, ginnaaw koor, ndax yooyu daa war a continuer ñuy jàng ak njeextal ci ñoom.
Waaw, maanaam xam nga koor lu mu sant ab jullit sant na ko ko balaa koor, lu dul ñàkk a lekk, ñàkk a naan, ñàkk a séq ak soxnaam dara, wala bu dee jigéen ñàkk a séq ak borom këram dara. Waaye lu dul loolu koor santoon na ko jullit bi. Lépp luñ la wax ba muy safaan nga xalaat ni da ngaa war waroo ko def, bu koree koor daf la doon jàngal ni bu ko defati. Su fekkee continuer nga defatoo ko muy ab safaan, mokkal nga li nga doon jàng ci koor gi. Su fekkee ni da nga caa dellu, la la koor jàngaloon moom effacé wu na, ndax Yàlla bi mu waxee ni damaa farataal ci yéen koor comme ne ko farataalee ci ñi leen jiitu woon, lim ci teg mooy ngir ngeen ragal Yàlla. Yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala lazina min qablikum, lim ci teg mooy laallakum tattaxuun. Laallakum tattaxuun nag li muy firi mooy koor examen la, ku ci génne ragal Yàlla at na nga, ku ci génne ragaloo Yàlla échoué nga.
Te deuxième tour amul.
Deuxième tour amul parce que xamoo ndax di nga fekk déwén wala déet. Xam nga nit xamul ndax dina fekk déwén wala déet, ndax li kulli ummatin ajal. Nit xamul ndax dina fekk déwénam déet, moo tax deuxième tour amul. Bari na ñoo korité ndooloon daaw, ren ñoo ngi ci biir suuf. Bari na ñoo bokkal jotaay, ñaanu luñ ko kenn, moo xam Saliou Samb la, moo xam keneen la, bu déwénee du leen fekk ci kaw suuf si, parce que programme Yàlla la. Te Yàlla li kulli ummatin ajalun rek la wax, fa iza jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimun. Yàlla nee na bu date bi jotee du avancé du arrière. Ñu toll ñoo ngi waxtaan waaye xamuñ kenn kenn mooy des. Sëñ Tuubaa nee na foo fekk mbooloo ñuy ñaanal kenn, malaaka mi tudd Asraël ñëw na fa yor crayon rëdd ko kenn ci mbooloo mi, ni ko bu gaa yi dajawaat yow la ñuy ñaanal.
Yàlla nañu Yàlla may gudd fan.
Amiin, barke borom Tuubaa.
Mbokk yi, toujours ñu ngi Masaalikul Jinaan, ñu ngi taxaw ak Andriana Max Fabien. On peut dire c'est le futur président de Madagascar. Tu es venu pour prier aujourd'hui à Massalikul Jinaan. Pourquoi Massalikul Jinaan?
Eh bien, écoutez, aujourd'hui, c'est un moment très inoubliable pour ma vie. Et comme vous l'avez évoqué, pourquoi je viens ici pour prier, c'est pour avoir la grande bénédiction d'Allah par rapport au projet, par rapport au combat que je mène pour le peuple malagasy. Et ces combats-là, on ne peut pas y arriver sans la protection absolue d'Allah. C'est pour ça.
Vous venez souvent au Sénégal ou c'est la première fois?
C'est la deuxième fois que je suis venu ici au Sénégal, effectivement. Deuxième fois.
Pourquoi vous avez choisi Massalikul Jinaan? Et le bâtiment vous a impressionné, la mosquée vous a impressionné?
C'est un bâtiment magnifique et quand on les regarde de loin, on est séduit tout de suite. La beauté du bâtiment ainsi que l'environnement autour. Et je suis très fier d'être ici aujourd'hui parmi vous tous pour partager avec vous ma venue ici dans cette mosquée.
Votre ami Fajar vous a dit qui est Cheikh Ahmadou Bamba.
Et bien sûr, on m'a tout expliqué, la légende, la grandeur de l'homme et tout ça, je partagerai à la population malagasy dès mon retour à Madagascar.
Merci. Fajar, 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 kii nga àndal yaa ko indi Sénégal wala nu mu demee noonu?
Waaw, kii moom sama benn xarit bu ñu naan Idrissa Diop, artiste, moom moo ko présenté. Waaw, ñu àndoon juma pour seetaan seeti sëñ Mountakha, recevoir na ko ba ñaanal ko. Moom na fa bëgg a nekk président Madagascar. Ñu ñaan si doole Serigne Touba mu doon ko. Su ko doonee dina nekk tawféex si yoonu Murit. Moo tax mu indi ko Massalikul Jinaan pour mu ñëw julli si. Di ñaan Yàlla ñu fekk ko déwén yu bari si barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Ñu ngi ak sëñ Mortala Baye Fall, borom Masaalikul Jinaan. Mortala, sa digganteeg Masaalikul Jinaan moom amatul lu ci nit dina table. Seen jullit ren gi nu ngeen ko organisé?
Waaw, di sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bi, di wax ne ñi ngi tàmbale ci nuyoo bi xalifatul am di tarixatul muridiyya Cheikh Ahmadul Muntaxa, di ko ñaan yàgg te wér. Waaye di ziare sëñ Amdi Moodu Mbenn ak fukki buntu kër Cheikh Fall ak benn yëpp, di ñaanal suñu jëriñ Alhaaji Mbàkke yu fay bu baax a baax, ndax ni ñu ko organisé mooy ne ko Touba organisé rek. Maanaam la sëriñ bi digale Touba, sëriñ Muntaxa moom lañ digale Masaalikul Jinaan, jàng alxuraan, jàngi xasida, teeru gan yi ci njiital suñu imam sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdul Xaadir, mooy jiite korite gu ne ak tabaski. Waaye nag ci njiital sëriñ Basiru Lo imam ak sëriñ Xaadim Lo. Maanaam julli gi daal naka niñ ko defee Touba rek lañ ko defee fii. Di wax ne fii jumaay jullit yëpp la, du jumaay murit, du jumaay xaadir, du jumaay layen, képp ko asadu an laa ilaaha illallaah ci nga bokk. Masaalikul Jinaan moom sama diggante nag moom àdduna seere na ko, ndax ñun moom ay Baay Faal lañ, waaye fii dañ fay nekk rek dañuy liggéeyal Serigne Touba. Waaye nag di ñaanal suñu jëwriñ bu baax, ndax koor gi gis ngeen dugg nañ ci ci jàmm, génn ci ci jàmm ba war a wari tey. Gis nañ koor gi yëpp ni mu fi julli doon ndogoo, maanaam junni bis bu ne junni personne dañ fi ndogoo, te maanaam moo njëkk a yëkkati xéwalam teg ñu ñi ko fi fekk, ñi ko fekk ñëpp fekk si ko. Ku mel ne danaa ci cité ko mel ne Ablaye Dia ak procureur Antoine Diome ak ñoo ñëpp joxe nañ seen addiya pour jullit ñi di fi ndogoo, nga xam ne amul la ngay ndogoo si kër lu ko raw sax ngay ndogoo fi. Kon loolu daal moo fi nekk di wax ne ñi ngi tàllal loxo ñëpp ñu ñëw julli seen jàmm, delluwaat jàmm, di ñaanal sëñ Mountakha nag mu yàgg fi loolu te wér ak mboolem xalifa général yëpp, di wax ne ñun moom ci loolu rek lañ nekk.
Mortala,
Yow ñaata at nga def Masaalikul Jinaan? Ndax temps boobu ñu ngi doon jullee ca tànt ba newoon fële, boobu lii lépp amagul.
Waaw, booba maanaam bañ ko tàmbalee rek bi Cheikh Modou leen Bara taxee ne barab baa ngi nii ba léegi juguñu fi, ndax ñun ay Baay Faal lañ. Waaye nag ñun liggéey Sëñ Tuubaa daal ci la ñuy nekk tey ba ëllëg, ndax maam Cheikh Fall dana woon Sëñ Tuubaa dinaa la jox sama jom, dinaa la jox sama lépp ba mu des sama yaar. Sëñ Tuubaa ne ko lu tax nga nangu maa jox sa lépp ba mu des sa yaar? Mu ne ko mooy sama jom ak sama ngor. Ñun Baay Faal yi ci loolu lañ nekk. Kon daal ñun moom barab ba nekk Touba rek moo nekk fii, ci loolu lañ nekk, nekk fi nag ci yar gi teggin, di ñaanal suñu ñu fi nekkal ñëpp, ku mel ne Baye Modou Mbaye Samb, Samba Diaw, Balla Ñing, Baye Mbaye Ndiaye Sanosi, Abdoul Khadir Fall, ñëpp rek di leen ñaanal jàmm, yàlla nañ ko teewe ay déwén yu bëri bëri. Di ñaanal waa MPROD TV, yéen tam, yow itam ba barab bi tàmbale ba léegi yaa ngi fi, kenn gënu la, nga xam ne yow itam yoon wi rek la ñor ak jullit ñi ak liggéeyal l'islam bi, ci loolu lañ la xam, bañ la xamee ba léegi itam ci loolu lañ la xam. Di la ñaanal jàmm, nga dem bam say télévision bopp, àdduna sëpp xat ci, di wax ne fu jullit mën a nekk ak taalibe fu mën a nekk, ñu ne ci biir réew mi ak ñi ci biir réew mi ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, ndax réew mi jàmm fi xaj. Gaal gi boo fi nekk da ngay ñaan gaal gi am jàmm, ndax bu gaal gi muccee rek nga mucc. Waaw, jërëjëf.
ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل
Maas. Maas.
Yu. Baay baay may la ñu nag ñu waa Youssou Ndour.